Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi écurie Rock Énergie, c'est le grand champion Dame Sougué numéro 2. Yaakaar naa ni ku ne mën na ko ci làmb ji, ku ne mën na ko tamit ci Rock Énergie, ku ne mën na ko tamit ci ginnaaw Modou Xarañ Lo. Tey ñoo waxtaan ak moom ci ay làmbam, ay kombaam, ci carrière am ak ci combat yi nga xam ne xëy na war na koo jëm, ndax maa ngi doon dégg diggante ak macha Allah, loolu xëy na revanche diggante Modou Lo Boy Niang la woon. Am na promoteur bu ko bëggoon doon ci dox, du ñàkk ñu ñëw ci ñëw moom tamit ci lu bari ci biir làmb. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet.
Waaw Mohamed, ginnaaw baat auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, santaat suñu ñaari wajur, di santaat suma ndey bu baax, di santaat suma ndey bu baax, di santaat suma ndey bu baax a baax a baax, di ñaanal suma baay, di leen ñaanal gudd fan ak wér bañ fekkee suma njëriñ ak képp kuy wajur. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba Mbacke amul morom. Jarool ak maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi lay nuyu. Di nuyu gars yëpp, di nuyu suñu waa écurie bi nga xam ne fii nga ma fekk nii, waa Rock Énergie, xam nga. Di nuyu monde entier yëpp, di ñaanal ñëpp jàpp te di ko saaku si ñëpp ci barke Alxuraan.
Ok, am na solo. Kañ nga mujj arène nationale? Su ma demul sa digganteeg doomu jàmbur la xaw ma.
Non, le 16 décembre sama diggante ak Madi bu Zap.
Madi bu Zap, ok. Madi bu Zap, yaa ko mujjee daana.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw. Laataa boobu ci ñaata defet nga jóge woon?
Waaw, laataa boobu métti woon na lool wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mais àddina moom li ñu naan Yàlla suñu borom noppi na. Métti na mais teewul taxul ñu daw, dañ cey nekk. Waaw, di sant ñi nga xam ne ñoo ñu siy jàppale bu baax a baax a baax a baax, parce que laataa boobu tegle naa 4 défaites.
Waaw.
Waaw. Damaa tegle woon 4 victoires, après tegle 4 défaites. Mais sant Yàlla daal, parce que biñ ñëwaatee Yàlla suñu borom suturaal nañu ba génn nañ ci ak ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom daal mu konne ndam yi gën a konne ci barke Alxuraan.
Lan moo la manqué woon ci jamono yooyu noonu?
Jamono défaite bi.
Waaw, jamono yi ngay tegale 4 défaites.
Waaw, li ma ci marqué woon, métti woon na, méttiwul, parce que li tax méttiwul mooy man damaa gëm ni lépp Yàlla suñu borom la rek. Yàlla suñu borom moom bi ma daan may moo ma daan xañ, parce que commencé wu ma rek mu métti quoi. Xam nga bu doon damaa commencé rek mu métti sax mooy loolu, mais damaa commencé mu neex, après mu metti, ma sant ko Yàlla, jàpp ni suñu borom mi ma doon may démb moo ma doon xañ tey rek. Waaw, ma nekk si ak ay nit nag ñu sonn si man lool lool lool, wallaahi lazim. Heure bu ma daanoo teewul ñu siy jàpp, ku si mel ni ni ma koy waxee rek, suma papa nees seetaanu ma benn yoon, suma papa Lat Fall, Jili Fall, xam nga suma gars yi, suma mafia bi yëpp may àndal. Ñoom it chaque jour ñu gën a wan ne di ma wan ne daal affaire bi yow la.
Ok.
Waaw, ma leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal aussi ñoom it.
Question bi yaakaar naa ñëwagoo ci, lan moo la manqué? Lan moo la manqué woon ci jamono yooyu? Wàllu entraînement la woon wala wàllu mystique la woon, wala dafa am loo daan jël te warul woon ci mbër, lan la woon?
Non, du wàllu entraînement, parce que entraînement moom ñun bu ñu amee combat dañuy entraîner, bu ñu amul combat dañuy entraîner. Duñ ne mystique la, parce que fii tamit mooy li may wax chaque jour rek, koo mënti dem pour mu ñaanal tamit Yàlla lay ñaan rek. Waaw, ñun daal dañoo jàpp ni lépp dañ ko jëloon te ko ci loxoy Yàlla suñu borom. Teewul tamit xëy na tamit lenn am na, peut-être tamit méthode entraînement bi changé nañ ko ci diggante bi. Maa ngi ciy sant jegaan bu baax a baax a baax suma combat bi passé. Waaw, mais teewul tamit daal ñun dañoo jëloon lépp rek te ko ci loxoy Yàlla suñu borom. Duñ ne dara ñu manqué woon. Xëy na suñu borom mi ñu doon may moo ñu doon xëñ rek. Waaw.
Mais changement am na léegi.
Waaw, changement, waaw, mais teewul liñ ci liñ nekkoon lañ nekk ba léegi. Changement bi mooy suñ dernière sortie Yàlla defal nañu ndam, sant nañ ko bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu continuer. Teewul ñu ngi waat suñuy entraînement ba léegi nii, ba fi may waxee nii, bi ma bëree samedi, dimanche, lundi laa commencé entraînement ba fi may wax yow nii. Xanaa fan yi ma xawee tawat fan yi 3 jours yi passé daal laa toogoon, bu dul loolu moom maa ngi samay entraînement bu
Ok. Ñaata combat nga def ci carrière bi?
11 combats laa def.
11 combats.
11 combats.
Ñaata victoire?
11 combats laa def, 7 waaw.
5 victoire wala 6?
Waaw, 6 victoire.
6 victoire, ok. Nga am ci 4 défaites.
Waaw.
Carrière bi noo ko gisee? Lu gaaw la wala lu yeex la ak année bi nga dugg ci làmb?
Wa non, carrière xam nga àddina moom nit ku nekk sa wërsëg. Waaw, nit ku nekk sa wërsëg. Nit dugg na fi làmb 2020. Am coow loo xamante ni yow mi dugg làmb 2016 amoo ko. Loolu Yàlla suñu borom moo koy chaque jour moo ko. Gars yi dañuy wax di coow, ma ne leen gi nga àddina ku nekk sa wërsëg. Suñ ko xoolee ñun suñ côté, ñun ñu dëkkee Parcelles ak Cambérène, Talfa moo mujjee ñëw. Kenn ëpp ko coow, macha Allah, Yàlla na Yàlla suñu borom xeeb dool si barke Alxuraanu karim. Te pourtant am na ay ndaanaan yu fi ne, ku si mel ni ñoom Ara Boy Baol numéro 2. Kenn du moom. Wallaay lazim, chaque jour ma kaas pour mu am combat. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni xam nga mënoo toog fi di lim, mais àddina moom noonu la, ku nekk sa wërsëg, ku nekk ak Yàlla yoon bi mu lay jaarale. Li may wax daal muy man di sama morom di leen wax daal, xam nga gor moomul xaddi daal, nañ ci nekk rek.
Gor moomul xaddi Ok.
Yàlla di ñëw daal, incha Allah. Li ci moom daal li amul secret. Secret bi laa la mooy liggéey. Liggéey sabab lu nekk ci ba xam nga ku la xool xam ne yow yaa ngi ci, xam nga gars yi gën laa gën a jàppale. Loolu daal moo ci am, mais bu dul loolu moom yi des yëpp ay détails la quoi.
Ok. Jóge nga ci combat sa diggante ak Mari bu Zap, nga jëlee fa défaite, nga jëlee fa victoire.
Macha Allah.
Fan la Dame jëmaat? Ndax su ma déglu, su ma juumul, ñu foroon nañ ci weewu béy. Ñu ni ñu ngi doon dox sa diggante ak macha Allah.
Waaw.
Ba ci ñeneen ak ñeneen, lan moo tax combat bu ba léegi taxawagul?
Waaw, sama combat ak macha Allah, Woo nañ ma di ma ko wax, wax dëgg Yàlla. Mais man jour bi ñu ma woo, promoteur bi, combat bi ma wax sax, bi ma ko woowee sax ak date bi ma wax sorantewul. Ma ne comme date bi sorantewul, man ci guddi gi laa ko jox sama accord. Woo sama ménagère, xam nga, ngeen waxtaan, ngeen gaaw finaliser, ñu taxaw, xam nga, ñu bëre daal, parce que man pare naa pour bëre ak moom. Loolu laa leen waxoon.
Ok.
Mais après wax dëgg Yàlla mënu ma wax lii moo yàq combat bi. Du ma ne ci adversaire bi la, du ma ne ci promoteur bi la. Man moom du ci man, xam naa du ci man, parce que joxe naa sama accord.
Ah ok. Ok.
Mais après xaw ma nag lu téye combat ba fi may wax yow nii nii nii. Waaw.
Mais bëgg nga adversaire bi.
Waaw, bëgg naa ko, bëgg naa ñeneen tamit. Xam nga làmb moom doone du ma bëre kii wala du ma bëre kee. Wax dëgg Yàlla, parce que ba pare tamit man li ma ci gën a neex mooy xam nga làmb moom li ci neex jamono juñ toll nii, soo ne am naa combat, su ñu nee kan ngay bëre nga ne diw, gars yi xam ko. Wax dëgg Yàlla da nga koy nangul loolu, macha allah, wax dëgg Yàlla am gars yi xam nañ ko bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, mu doon combat boo xamante ni su ma ko amee jël, su ma amee ñeneen tamit jël quoi.
Te boobaa revanche Modou Lo Boy Niang lay doonaat.
Am
Revanche Modou Lo Boy Niang, waaw.
waaw, gars yi waaw, loolu du ma ci mën a sori. Am nga Boy Niang moom wax dëgg Yàlla mun maa wax ci moom lu bare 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 bëri, ndax ak lu mënti xew si combat moom Modou Lo rek lañ déggantewul.
Ok.
Mais wax dëgg Yàlla grand bu baax la, grand bu cool la. Après combat bi déggante nañ téléphone, woo naa ko fi jotuma ko, après moom woo ma. Seen dernier séance bi ci guddi gi tamit déggante nañ par message.
Am ngeen ay relation yéen ñaar avant.
Waaw, mais pas relation yu sori sori yooyu noonu, mais xam nga nit moom am na loo xamante ni xam nga kenn du ko forcer. Yàlla dafa def man ma gis ko bëggul ko suma bopp. Wax dëgg Yàlla man ba ñaabu su ma daan watu sax watu Boy Niang laa daan watu. Des fois sax damay dox nit naan ma da ngaa nduróog Boy Niang seen taxawaay ak genre yooyu noonu.
Ndeysaan.
Même bu dul loolu man dama ko sopp quoi, parce que il est très intelligent, macha allah. Te mbër la boo xam ne li ma gën a neex ci mbër mooy heure su ko ngis état ci moom. Est-ce que comprendre? Ñuy déggante que maam Modou nag bi mu taxawee moom wax dëgg Yàlla mënuñu woon déggante, parce que nit moom loo ko faral faral su duggee sa kër moom. Waaw, parce que Modou moom amuñu fayam ñun waa écurie Rock Énergie, surtout booy.
Ok.
Dama combat passe da cee jàpp bu baax a baax a baax a baax. Combat bi tam mu nekkoon combat bu fonk, nekk combat bu ñor, bu ko ñor, man xam naa ci dara. Jaru may expliquer yenn détails. Mais Boy Niang teewul man suma waay la, te dama koy bégee bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm te si carrière am daal ci barke Alxuraan. Macha allah nag su taxawee ah
Loo jël ci waaw, loo jël ci Modou Lo
Modou Lo.
ak ban année tamit nga ñëw ci écurie bi, ban année nga?
Waaw, man nag presque soo seetloo Modou Lo mooy li ma wax chaque jour, des fois ñu laaj ma ci moom yoo xam ne du ma ci mën a sori, parce que nee naa la Modou Lo duñu ay génération. Man Modou suma grand frère la. Man presque bi may ñëw ci écurie bi fekk na Modou boobu làmb xam na boobu presque macha allah boobu mi ngi bëre ay ñoom Gris Bordeaux seen deuxième combat bi yooyu noonu, maanaam boobu sori nañ quoi.
Waaw. Ok ok ah ok waaw.
Waaw, xam nga boobu man xaw ma ci moom lu bari, mais daal leen daal xam naa ko ci moom. Nit la koo xamante ni su amee combat mi ngi entraîné, su amul combat mi ngi entraîné. Loolu daal bokk na ci loo xamante ni neex na ma ci moom, te dama koy roy ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nit la koo xam ne am na fulla, am na fayda, am na jom, te bëgg na ci li muy def. Loolu daal gis na loo xamante ni mën nañ koo roy ci moom.
Ok. Ci wàllu bëre loo ñu mën a wax ci moom ci wàllu bëre?
Ah, Modou Lo mooy mbër moo xamante ni soo nu bëree maanaam boo mënoo ne lii la mën, xam nga tey jii di nga ne mbër lii la mën, mais Modou mooy mbër boo xamante ni mën na song, mën na ku ko song, te so làmb loo di gën a bëre lu muy gën a yàgg moom muy gën a mën a bëre, di mel ni kuy gën a bees comme ça. Xaw ma nu ñu koy xaw ma moteur diesel xaw ma. Waaw yee moom loolu moom mi si moom lu muy gën di dem moom mu siy gën di nekk.
Ok ok. Làmb lu muy gën di dem daal mu ci gën a nekk. Ok.
Combat lu muy gën di yàgg mu siy gën di nekk. Waaw, loolu moom mi si moom ba si contact nii sax, contact yi su ne maanaam lu muy gën a yàgg ngay gis ni moom day gën a bëre, di gën a fournir, ngeen di gën a joxe daal.
Ok.
Waaw, mu nekk nit koo xamante ni daal.
Bëri ngeen le 5 novembre am ci ndam, jóge tamit le 1er janvier am ci ndam, même gox.
Waaw.
Combat royal ci 3 mois xëy na ngeen préparé ko am ci ndam. Modou fan la jëm? Parce que ñu bari jaaxle nañ ni dafay bàyyi làmb ak couronne bi. Waaw.
Waaw, xam nga combat yooyu mooy li ma doon wax boobu da ko teel a maanaam combat yi da ko teel a pare. Man Modou bi may préparé doomu jàmbur ci weeru koor la woon. Daan jógee Lac Rose ñëw ba fii nga ma fekk nii. Fii lañ daan contact ak moom muy préparé combat. Xam nga kon kooku pare na, da doon mottali rek. Mu nekk combat boo xam ne kon yàgg na ko, te loolu mois avril la woon, mu bëri lan novembre. Moom te comme li gars yi di wax chaque jour, moom dafa yor ay gars yoo xamante ni chaque jour ñi nga am combat. Xam nga ñooñu heure bu ñuy préparé moom day préparé.
Waaw.
Léegi moom su ko fekkee ci combat am day mottali rek.
Ok.
Waaw, Yàlla def nag mu jóge ci ñaari sorties yoo xamante ni sortie ko ñoroon la. Yàlla suturaal na ko ci, may ko ci ndam. Ñu ngi ñaan ndam li jukko lool ci barki Alxuraan. Di encourager adversaire am bu baax a baax a baax. Ay jàmbaar lañ, parce que ay jàmbaar la daan. Ama Baldé ku wax ne Ama Baldé rek jàmbaar nga ciy njëkk a teg. Boo ñaan nasaalika naka noonu. Soo seetloo sax combat bi jàmbaar a ko daan, parce que ñëw na bëgg a wan Sénégalais man du ma tàppet, ñëw teg jàmbaar. Yàlla suñu borom mi may ndam may ko Modou Lo. Xam nga léegi li nga wax mooy comme day bàyyi bërëm du bàyyi bërëm moom, loolu du ma ci mën a sori wax dëgg Yàlla, parce que lu ma ci wax rek wax loo xamante ni dara wóoru ma ci.
Ok.
Mais ñi ngi ñaan, xam nga peut-être daal yaakaar nañ ni moom mën na bëre. Man boog si man sama yaakaar âge mën na bërewaat, lépp mën na bërewaat. Moom nag c'est à lui de choisir ba xam ndax moom xam nga day arrêté wala après.
Moom fi mu toll dafa bëgg a jël, dafa bëgg a pause.
Waaw, pause. Waaw, loolu moom may nañ ko ko, parce que soo seetloo ñaari combat dafa metti, te 5 novembre ak 1er janvier presque mot sax un mois.
Toog lu yàgg.
Su ma juumu la ay un mois quelques jours. Waaw, un astafurlah, waaw, un mois quelques jours, novembre, décembre, janvier.
Waaw.
Xam nga loolu xam nga.
Ah mais mën na toog 4 mois bëree, mën na jël avance. Am yaa ngi ci combat.
Waaw, mais maanaam avance soo ko jëlee rek yaa ngi ci combat.
Ok waaw.
Avance Avance moom soo ko nee suñu la nee avance ngi nii rek yaa ngi ci combat.
Yaa ngi ci combat.
Boobaa yow yaa ngi ci fitna, say mbokk ñu ngi ci fitna. Xam nga combat moom nekk na loo xamante ni moom lekk nga xaalis jàmbur rek. Mooy yaa ngi ci combat. Xam nga léegi moom soo comme li nga wax nii mën na toog noppalu noppalu ba yenn ba su ko sentir après mu jëlaat avance.
Ok.
Waaw, mais xam nga diggante ñaari kii yi nii ba pare xam nga day métti pas pour moom sax, mais day métti tamit ci côté ñi nga xam dañ koo jege lool lool.
Waaw.
Moo tax fi mu ne nii daal comme ni ñu wax dañ ko nangul lool daal mu ñu bàyyi ko mu
Tapha Tine dégg naa leen ko ragal ah.
Ah non, am na loo xam ne moom ay détails la rek wax dëgg Yàlla moo daa ragal mbër. Ba ma jël ëpp ci làmb Non, loolu mënul nekk.
ragalu leen ko.
Chaque jour moo ko man même bu dul Modou man am na loo xam d'accord ma ko ci mbër. Mbër dafa ragal, man góoma loolu. Parce que làmb ak ni mu méttee nga xool bëre bëre dóor nga dugg si pour man tapet du ko def quoi.
Parce que am na li tax ñu wax ko mooy bi mu commencé ba léegi bëriwul ak moom.
Waaw.
Te am na jamono yu mu waroon a bëree ak moom ba léegi bëriwul ak moom.
Waaw, mais tamit est-ce que Est-ce que jamono yooyu ba léegi sax ñi ngi dox combat boobu noonu?
Ba ci surtout jamono yii sax.
Xam nga gars yi tamit des fois dañ naan lii combat lii combat la fekk gisoo promoteur bu ko dox.
Ok.
Est-ce que comprendre? Mais ñoom ñaar heure bu ñu waree bëre ñoom ñaar incha allahu rabbi pour man dinañ bëre quoi.
Dinañ bëre.
Te man moom suñ bëree tamit du loo xamante ni dama siy nekk di am xiin xiin. Tapha nag mbër la. Wax dëgg Yàlla loo ko mënti waxal daal mbër la, jàmbaar la, champion la. Mais moom Modou tamit su leen làmboolee nañ bëre te suñ bëree tamit nañ gis ko suma yaakaar. Bu Tapha bëree daal nañ gis combat bu neex.
Mais est-ce que Modou mos na am adversaire bu mel ni Tapha ci wàllu gabarit?
Bombardier nu mel?
Est-ce que Bombardier bokk na ak Tapha?
Waaw, nu mel?
parce que Bombardier Tapha moo daa xeex Bombardier ci lu mu wane.
Tapha moo dàq xeex non ay Modou moom waxal leneen waaye ay Tapha moo dàq man soo ma noon Tapha moo dàq bëre Bombardier sax ma ne waaw, mais Tapha moo dàq xeex Bombardier moom.
Ba ci bëreem bëre Tapha xëy na moom moo gën a gaaw. Kële dafa diis.
Waaw, ñëwaat ñëpp dañoo diis.
Ok.
Te Modou moom musoo Modou amul combat man boog bi ma ko dalee seetaan ba léegi mosumaa gis combat bu mu bëre ñu ne ah Modou kat tey moo adversaire bi neexoon nañ wala Modou kii lépp dañuy jël adversaire bi jox lépp. Ba muy def li muy def parce que ñoom chaque jour heure bu ñu signature ñu xeeb Modou mais suñ sumee ko ñu commencé douter suñ mbëkkantee rek soo nekkoon 135 ngay nekk.
Waaw.
Waaw, parce que la nga yaakaaroon ak la nga fay fekk du bokk. Loolu day wàññi adversaire lu bëri bëri ñu bëri loolu moo leen dal ci Modou. Maanaam suñ koy xool nii xam nga su la nuyoo loxoy ndaw yi nga naan kii fu mu may jaar. Su arbitre sifflé seen loxo su laantee doo yaa xam lu Sonko léegi soo nee runkum daje loolu gaa naan runkum daje.
Waaw.
Soo leen bëkkantee rek sa yaram day maas.
Ok.
Parce que doole ji ngay maanaam doole ja nga doon maanaam la nga fay fekk la nga yaakaaroon ak la nga fay fekk moo dul bokk.
Du benn, ok.
Moo tax jàmbaar la joo xamante daal ñu ngi koy ñaanal bu baax kooku macha allah daal mention spéciale à lui.
Ba ci Sa Thiès tamit am na ñu koy wax Reug Reug tamit am na ko surtout Reug Reug. Reug Reug moom fi mu ne moom waa Thiaroye Làmb jooju lañ bëgg.
man combat yëpp ma ci dàqal. Man combat yëpp boobu ma ci dàqal.
Ban ci?
Modou Lo Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Ok.
Modou Lo Sa Thiès suñu bëri.
Mais lu waral làmb jooju dàqal la ci? Pourtant kër googu mosoo leen faa neex
Non parce que non du affaire làmb moom du affaire kër. Man loolu d'accord ma ko man kër benn kër dugg naa fa ñetti yoon bëri fa daan fa ñaar kenn ki daan ma.
Ok.
Pikine man sama 6 victoire yëpp astafurlah sama 3 victoire yëpp Pikine la loolu làmb la rek. Loolu amul kii quoi làmb da des fois day am c'est comme ni ko Boy Niang defoon seen adversaire dañuy nekkee benn côté am ñoom seen adversaire dafa nekkee nii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, mais Reug Reug bi gars yi di wax maa ngi dégg nag ñoom ñoo am bëriwuñoo Franc mais mënoon nañoo bëri Franc parce que loolu làmb ju neex la.
Reug Reug Franc.
Waaw, maa ngi dégg ñoo ay ci ay armée rek la ko daanul. Li ci bëre dóor du ci bëre simple. Li arène la quoi.
Ok.
Suñ bëre woon xam nga rek mooy loolu noonu.
Mais Franc lu waral jëlul Quench moom tamit? Franc Moom xëy na bu bëggoon bëri bëri na bu yàgg.
Franc lu tax du bëre? Waaw, loolu tam mën naa ne mais imagine toi tey nga jël nga daan Forza après départ ñëw ci Quench. Quench mbër la, champion la, ndaanaan la, bërikat la wax dëgg Yàlla kooku moom loo ko mënti waxal tamit da nga koy nangul quoi. Ngay nangul Franc tamit moom am na choix mais man pour man Franc bi dàq pour man combat bi dàq mooy Franc ak Reug Reug. Mais Sa Thiès ak Modou Lo suñu bëri woon di nga gis lu doy waar. Di nga gis jargandalu bu yéeme.
Dina doy waar.
Salif.
Ah mais saa daa mën a bëri saa daa mën a bëri Ak a mën a bëri.
Salif Non man moom dama bëgg mbër bi entraîné. Non man dama bëgg man même bu dul bëre man sooy seegul ci entraîné ci bëre man dama bëgg mbër bi entraîné te macha allah moom soo xoolee entraînement ba si musculation da ngay xam ne kii waaw mbër buy daj coono la ñoom ñaar moo tax ma ne ñoom ñaar suñu bëre woon arène nationale di nga gis ay ponkal yu maanaam gëj ngaa gis combat bu neex ci ay ponkal depuis Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba.
Ok.
Amaana nga gisaat ko foofu noonu.
Ok.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ceew looy tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant ñëpp di sant waar énergie bu baax a baax suñu waa écrit di ko commencé ci coach Pape Mbaye xam nga laat amuñu fayam xam nga moom it ñu koy sant bu baax grand Conke grand Aziz grand Bantamba xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant ñi nga xam tamit dañ may jàppale suma combat yi bu baax. Waaw, di sant mbër yi nga xamante ni ñooñu doon jàppale ci contact yi ñoom ñëpp di ñaan ñi nga xam dañoo am combat ku ci mel ni Pape Socé ak Mbacke Faye xam nga maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mi may ndam may leen ndam ci barki alxuraanu karim xam nga di ñaan daal xam nga di ñaanal leen ñoom ñëpp di sant ñi nga xam ne ñoo may jàppale bu baax a baax a baax ñu jàpp sama combat yi maa leen sant bu baax suma papa Nees xam nga du ma taay di ko wax sëñ Modou ñaari sëñ Modou jëwriñ maa leen sant bu baax Baye Mbaye Diouf maa ngi koy sant bu baax um business Fallou Kol maa leen sant bu baax a baax Suma papa Lat Fall, xam nga, Jili Fall, waa Touba maa leen sant bu baax a baax a baax. Waa Jëleeru Silla ñoom Baye Modou maa leen sant bu baax ak waa Areba leen sant bu baax a baax. Sama gars yi waa Jëleeru Silla yëpp su ma limee damay juum. Badia sama copain maa ngi koy nuyu bu baax, di sant waa Jëleeru Silla gi yëpp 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 yëpp. Ñoom Baye Bara xam nga, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom xam nga. Di sant suñu waa dëkk aussi, waa Kër Galo sonn nañ ci combat bi trop. Waa Kër Galo maa leen sant, waa Xawlu Kaw, Xawlu Suuf, Ndéere, Càmbeen, Koki Diop, Kër Ma Diop, Daaru Ndiaye, Lamsing, Cumbuleen, Daaru Seck, Pekes, waa Sugeer, waa Njooka, waa Ñaaxeen xam nga, waa Mérina Ndaxaar maa leen sant bu baax, waa Kër Ale, suma frère Mass Mbay maa ngi koy sant bu baax, suma frère Alaaji Mama, suma papa Jibo Mbay xam nga, ñoom Ibrahima Ndiaye, gars yëpp sant naa leen bu baax a baax a baax. Di sant suma waa koñ tamit, sama booy waa mafia costume bi sant naa leen bu baax, ñoom Ndongo xam nga, Ndongo Pen, gars yi gën ko xam ci ñànko, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñoom Modou Diop xam nga, gars yi maa leen sant bu baax, ñoom Modou Diop, gars yi yëpp booy, ñoom Brex xam nga, Assane Niang, Thier Capo, suma gars yi ñoom Karim Fallou, ñoom ñëpp waa Limz mention spéciale maa leen sant yéen it. Président Amana, ñoom Popu P11, sëñ Modou Jëwrin xam nga, seen ndongo, ñoom Omar An Indik, ñoom ñëpp sant naa. Sama mafia bi aussi du ma leen fàtte, Kamu xam nga, Bamba Jaay Perek, Cheikh Cissé, waaw mooy Jaay Perek, Cheikh Cissé ah. Waaw maa ngi koy sant bu baax. Mamour suma copain borom Thiès, Gaynde borom États-Unis, Mourou Mana borom Maroc, mooy maa ngi koy sant bu baax. Amana ak Ahmed mën naa ne borom Mauritanie ak mafia yooyu yëpp maa leen sant bu baax. Di sant suma koñ bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Bilaay ku ma limul rek damaa juum.
Waaw.
Waaw ndax xam nga waa Parcelle 1 ba 26 ak suñu waa équipe bi yëpp, gars yi amagul combat tamit ñoo am combat am ndam daal incha allah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp daal.
Ok.
Ak P.